Politiciens yi day mbaa duñ taal réew mi le mar di tali. Sud Quotidien en tout cas fi ne bi nga xam ne nag maanaam mi ngi yokk day ak waajtaayu élection présidentielle yo. Waaw, opposition bi ak waa nguur gi day, waaw, ñoom la ñu jàmbaaraamu tuuma de à la barre. Source aané tolluwaay réew mi nag fi mu nekk nii daal dinay tartar goo xam ne day ci ëttu politique bi ajumay tey di le bu yeboo ñu def attention de, attention de, ndaxte nag ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi day danañu organiser ab marche laa la wax. Waaw, ma ne la ni ki mu day, waaw, opposition bi tamit bëggoon nañoo marche fële, waaye Ali Diagor Ndiaye moo leen indil oto kon ca Grand Yoff ko gaye manifestation ba. Waaw, ñu daal di koy soppi ne def ko kon ab ziara ci kër yaayu Khalifa Ababacar Sall. Waaye waa Rado ak waa Jamra, waaw, ma ne la ñoom day ànd nañoo njàqare tiis ti nañu de, ti nañu lool. Waa Touba day te mujj tedd ja, waaw, daal dinay santaane nag ñu wàccee kon ay kaamil, jàng tamit ay xasida. Enquête yéene kaay ne dëgg la, fi tension politique bi yegg fi mu nekk ni lay ak waajtaayu élection yi day looloo waral waa Touba daal di yëkkati kon seenu kaddu, ndax yow ci jamono joo xam ne kon opposition bi ak nguur gi day ku ci nekk ngi te ko sa morom de di ko wan ne ko duma la may dara. Ca jamono jooje la waa Touba jëmu ju tedd ji, waaw, daal di santaane nag altine ji di ñëw day nee na nañ leen wàccee ay kaamil ci biir réew mi yëpp cay Mbàkke ba lay sa directeur info ne en tout cas fi bi nga xam ne ne temps yi daal gis nañ ko nag ak waajtaayu élection yi, waaw, nguur gi ak opposition bi day ku ci nekk di ko sa morom. Kuréel gi njaboote opposition bi day nee nañu danañu amal tey ji la ci ajuma ji day ab doxum ñaxtu laa la wax. Alioune Tine ne xam nga bu ñu demee bay wut ay milice mooy mbëri ñuy wët rek, waaw, loolee lu dangereux la, lu doy waar ci réew moo xam ni kon ab état de droit la. Yow takk der yi kese ñoo am sañ-sañ yor wàllum kaaraange. Waaw, yéene kaa gi ne dama ne amul benn élection ci àdduna bi laa lay wax ne boo xam ni jar na am nit ñàkk ba kanam, élection jaru ko. 24 heures yéene kaay ne agression bu doy waar bu salta sax bi nga xam ne nag moom lañ def kon ci siège Pastef ba day, waaw, réew mi nag ngi jëm ci guta mar d'Italie ci kaw bu indescriptible laa la wax. Ay samba surabali de ay nervi day ñoo ko def, ñoo yàq siège Pastef ba de. Songo wi nga xam ne nag song nañ ko Ousmane Sonko ni la day di xaxar ci kawam rek mel ni lu koy bëgg a rey, nekkul dara lu dul waa ji nag làmmiñ baa neex de. La ilaha illallah, Ousmane Sonko ci boppam kon moo am fasaa li muy wax ni muy duggee ci xolu sénégalais ci boppam, loolu la nguur gi mënul nangu, loolooy bi daagaa seen biir xol yi. Ousmane Sonko ak ñama àndal day, waaw, ñoom nag xel mu deey la ñu am ci nguuru Macky Sall gi la ne nguur gee ko def. Le Quotidien yéene kaay ne parti Ousmane Sonko ba day, waaw, Abdoulaye Diouf Sarr la ñu joxoñ de, Diouf Sarr lañ joxoñ de. Vox Populi ne Ousmane Sonko ak ñama àndal kay, waaw, dama ne leen nguur gi la ñu joxoñ. Waa Pastef nee nañ jëf ñaaw ju salte ji mi ngi am ginnaaw nag benn ministre kon ba mu yëkkatee ay kàddoom publiquement ci mbedd mi ne dana wuti nag ay Samba Surabali di ay nervi ngir wàllum campagne bi la. Te Samba Surabali di nervi yii nga xam ne nag ñoo caxa-caxatee kon siège Ousmane Sonko bi la Pastef ca Yoff, waaw, dama ne la ministre Abdoulaye Diouf Sarr moo leen yónni. Gars yi Ousmane Sonko ñooy wax, du samay kàddu de. Ñi ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr day ci Vox Populi, waaw, naqarlu nañu bu baax a baax sosu rëy, nee nañ ay gàcce la. Abdoulaye Diouf Sarr laale wu ca, xamu ca dara ci tuuma yi waa Pastef di ko tuuma, te dara nag taxul ñu caxa-caxatee kon siège boobee ñoo ko tey pour rek nëbb gindi yu leer yi nga xam ne kon moom la Mamour Diallo kon indi na ci 94 milliards yi. Évidence yéene kaay ne Mamour Diallo day, waaw, daal dinay seetal boppam nag ba set. Exclusive yéene kaay ne Mamour Diallo kay kurpeñ la door Ousmane Sonko waaji waaji de kaw. Directeur Mamour Diallo ne xanaa xamoo leen ne combat Ousmane Sonko bi day, wallaay li muy wax gëmu ko. Ay bonne gouvernance, transparence, na mbir mi leer, ñeng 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 patiti patata. Lii Ousmane Sonko di wax gëmu ci dara. Man Mamour Diallo maa ko wax. Ousmane Sonko li tax muy def di dal ni yëpp du dara lu dul xaalis rek, xaalis bu bari na. Yéen journalistes yi dem leen ngeen laajte ca direction générale des impôts et domaines bi Ousmane Sonko jiite syndicat bi, terrain yëpp dañ ko doon caxa-caxatee. Ay àndandoom rek, ay àndandoom rek. Te 94 milliards yi muy wax day, waaw, 3 milliards yu tegas lëf, 3 milliards 445 mille day la nguur gi génneegu. Te man Mamour Diallo gisuma xaalis, yëgaanuma xaalis. Laas teewul day opposition bi, waaw, dañuy yënga-yëngal de, yëngal gësëm kay. Tribune yéene kaay ne en tout cas nañu caxa-caxatee kon siège Ousmane Sonko ba ca Yoff. Waaw, waa Pastef day joxe nañu turu ki def lëf la ka ko santaane, na justice def liggéeyam rek. Abdoul Mbaye, waaw, nee na ñoom seen justice bi du ñu daan kenn, benn liggéey duñu ko def. Teew ca jamono jooje, waaw, ñi ngi jël ay ndaw yoo xam ne kon dañoo nekk ci opposition bi day ña nga nekk ca diggee, ñeneen ñaa nga ca kaso ba. Allahu akbar. Libération yéene kaay ne inauguration juma te ca Guédiawaye day moo indi coow li. Nee nañ dafa am ñoo xam ne dañoo bëggoon a saboter kon xew ma, waa digga yàq plan ba. Luc Wéri Fall, comité directeur PDS la bokk, ak Saliou Fall ak Mohamadou Karaskan, waaw, yóbbu nañ leen ca procureur day, te procureur day nee na caabi na leen féete ginnaaw. Mar day taali bu fi amee, mar day taali. Walfadjri ne en tout cas Idrissa Seck day, waaw, wax na lu bariwul waa nguur gi lay tey sikundik sikundik ne jinne jommal na la ndaamal Kajoor, waaw, parce que borom Thiès day moom Idrissa Seck nee na adduna bi yëpp ay seede lañ ci dogal yu jaarul yoon, lépp lalu ci wàllum agression, muy wàllum justice bi ci kaw nit ñi, ci wàllum politique bi, ci administration bi, wàllum technique, nguur gi agressé rek depuis ca départ ba la laa lay wax nii, ca commencement ba daal di koy jaglelee opposition bi di leen agressé rek. Idrissa Seck ne xam nga ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi day bu ñu demee nag bay wuti ay milice privé di leen fay, di fay ay mbër, ay nervi, loolu mooy wane ne day nguur gi woolootul sécurité, waaye tamit woolootuñ sax ñoom seen justice bi le. Ndaamal Kajoor ne moom Idrissa Seck nee na ñàkk dal sérénité.
Gi nga xam ne kon moom la nguur gi àndal day mën naa dugal Sénégal nag ci am gudda goo xam ne maar day taali. Waa PDS mi ne dañuy gëdde élection yi boycotté nag. Ali Nar Ndiaye ci exclusif yéene kaay, waaw, weddi na Pape Sayer Gueye, nee na PDS mësul jël décision officielle ne dañuy boycotté élection yi, loolee amul. Pape Samb jël xalimaam ci 24 heures wax ak Abdoulaye Wade, ne ko maître, ne ko yaa ngi juum de, xeex bi du foofee nga jëm de, yaa ngi juum. Waa ji ñu war a dool bal kay cible bi, waaw, mais kenn rek la, Macky Sall kese la. Fii benn combat moo fi am, mooy nees def ba Macky Sall ak waa këram kii daal di fiy jógee. Na Abdoulaye Wade xam loolee. Bougane Gueye Dany day ci Tribune yéene kaay nee na man de loolu laay liggéey, man daal li may liggéey mooy ñi nga xam ne kon dañ leen a recalé yëpp, ñu dajale leen, ñu jàppale benn candidat. Barke Rasulullah, gëm sa bopp. Bougane Gueye Dany yemu ca, ndaxte nee na dama ne benn solution daal moo fi am ngir Macky Sall jóge fii, mooy ñëpp dajale jàppale benn candidat kese. Bougane Gueye Dany rek ca jamono joo xam ne ne gaañaa ngay politique rek, waaw, réew mi day sonn nañu lool, social baax na fi de. Libération yi ne kaay ne moo taxit Sénégal day ma ngay social, ah waaw, ndaxte nag lu tolloo 300 ci ay kër yoo xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw day diggante Kolda ak Sédhiou, waaw, ñoom la ñu branché courant. Alhamdulilahi rabbil alamin. Amadou Makhtar Cissé, directeur général Sénélec, waaw, ne waxuma la sax branché bi nga xam ni kon branché nañ leen ko te duñ fay dara, waaw, waaye weer wu dee wu ne danañ leen dimbalee 1000 ngir ñuy mën di jënd seen courant gratuitement. Waaw. Alaaji, coow li daal lii la. Réew mi miti na génn xeetug miti goo xam ni ku leen mënul dimbali, mënoo leen jàppale, ay waay, bu leen rey, bu leen fitnaal te bu leen agressé. Boo paree mën a leen tëjal.